Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar ci jotaay yi ñu baaxoo ànd ak yéen ci màggal gi ñu tuddee Safariyaat, di ci dal ay gëstukat ak ay borom xam-xam. Ñu toog ak koo xam ni historien bu mag la ci yoonu murit, Sëñ Mbaye Guèye Sylla, ñëpp xam ko ci yoon wi, muy gëstukat, di bindkat, bind lu bari ci dunduk sëriñ bi ak mag ñi nga xamante si ni ñoom ñoo ko waroon. Tey nag ñu dikk ak moom ngir waxtaan waxtaan wu ndaw rek boo xam ne dañ koy séq ak moom. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo rek te boole ko ak benn laaj, mooy gis nañ fa ni mu génne benn téere boo xam ne ñu ngi ko tuddee La vérité histoire de Cheikh Ahmadou Bamba, ma juum noonu la tudd. Xanaa laaj rek lan moo tax a jóg téere bi ak lan moo tax mu tuddee ko tur boobu, ndax daa am ci histoire loo xam ne wérut, mu bëgg ñoo indi li wér, lu tax mu tuddee ko tur boobu.
Auzu billahi min asheytaani rajimi wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajimi. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmaani rahim. Barke borom Daarul Muxti. Jërëjëf Sëriñ Mouhamed Fadel, Sëriñ Galas Yeddaali, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci tànk yi nga bàyyi ko Touba ba ñëw fekk sunu fii ci Daarul Muxti. Ñu ngi la ciy sant di la gërëm. Kon dañuy nuyu ziyaare Sëriñ Muntaxa Mbakke mi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootuk Sëriñ Touba gépp. Di nuyu ak ziyaara Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ moom mi toog toogaayu borom Daarul Muxti, ñu ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootuk borom Daarul Muxti gépp. Di nuyu ak ziyaara bunti kër yi Sëriñ Touba yépp ak cheikh yi Sëriñ Touba yépp. Jërëjëf Sëriñ Galas, laaj bi nga laaj téere bi ma bind tudde ko La véritable histoire de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba, tukkib géej gi. Nga laaj ni lu tax ma tudde ko dëgg dëggi mboorum tukki bi, ndax daf ci am mboor mu wérut. Loolu am na. Tukkib sëriñ bi bari na luñ ci indi loo xamante ni bi bokku ci, wérut. Loolee nag ci laa sukkandiku ci mbindi mag ñi ak mbindi tubaab yi ba indi ci ay leeral. Li ci ñàkk leer mi ngi tàmbalee woon ci lu jiitu sëñ bi di bàyyi ko di egg Gabon. Bokk na ci loolu nag wi nga xamante ni bii dañuy wax ni dañ koo boole woon ak sëñ bi te Ndakaaru la. Nag wi ci biir gaal gi doon yóbbu sëñ bi muy bato bi, ca la loola xewe. La lu jiitu nag wi 5 septembre bi ñuy atte sëñ bi ci bureau ba ca Ndar, indi nañ ci yu baree bari yoo xamante ni wérut. Nee nañu 80 sëriñ lañu woon ak ñeent, sëñ bi moo doon numéro 4. Sëriñ si dañ leen a joxoon aw ñam woowu lekkuwut, lislaam àndu ca, ñëpp ca lekk ba mu des sëñ bi, te loolu wérut. Sëriñ bi bis boobu ñu ko indee ci bureau bi, 13 nit ñoo fa nekkoon, 11 tubaab ak ñaari nit ñu ñuul. 10 tubaab yi mooy conseil privé bi, juróom-ñeent la ñu woon ak président bi di gouverneur bi, ñuy 10. Ke leen fukkeel ak benn di le directeur des affaires politiques Merlin, ñuy 11, ak Dut Sekk mi doon dookat dakatoro, dakatoro mooy interprète, ak sëriñ bi, ñuy 13. Kon 13 nit ñoo nekkoon ca bureau ba. Lu ne wax nañ ko ca. Boo ko déggee da nga yaakaar ni dañoo xëy ba jant soo nekk ca mbir ma, te mbir ma 2 waxtu ak genn wàll rek la. Sëñ bi 9 waxtu ci suba, muy 9 heures lañ ko indi ci bureau bi. Mbir ma ma nga jeex 11 heures et demi, kon 2 waxtu ak genn wàll la. Kon loolu itam jubbanti nañ ko ci téere bi. Nag woowu ma doon wax itam te ñu wax ni Ndakaaru la ñu wutoon am mbedd boole fa sëñ bi ak nag wi. Nag wi ci biir bato bi la, ndax bato bi dafa sëfoon ay mala, mu mel ni nag wi dafa rëcc.
Sëñ bi ci boppam moo nettali wax ni bi nag wi rëccee, ndax sëñ bi bi bato bi di doog a départ dañ ko joxoon ab cabine, muy ab néeg ca la nekkoon. Waaye bi bato bi déparé ci la kilifa ak bato bi jot ndigal ngir na génne sëriñ bi ci néeg boobu mu nekkoon, cabine bi, te indi ko ci ndettul bato bi. Ndett loole nag bañ ko fa indee, xamu fi ñu tëjoon nag yi dafa tijjeeku wala ca la nag wa riir daw jëm si ci sëriñ bi. Bi mu ñëwee ba jub sëriñ bi, mel ni dafa am lu ko këf, mu naaw. Am na naar bu ko doon laaj sëriñ bi ni ko: "Yaa cheikh, anil baqara?" Ni ko: "Sëriñ bi, ana nag wa fu mujj?" Nee na sëñ bi daf ko def nii ci loxoom ni ko: "Nag wa de dafa naaw, sunu boroom làq na ko foo xamante ni bii tubaab yi xamuñu ko." Kon loolu bokk na ci jubbanti yi. Fi bato bi jaar it bokk na ci jubbanti yi, ndax li ñu lim ci ay dëkk di ko wax ni fa la bato bi jaar, fi sëñ bi wàcc fii. Dégg naa barki démb rek kuy wax ni sëñ bi def na 21 fan Grand Bassam, te sëñ bi le 21 septembre la bàyyi ko Ndakaaru, le 2 octobre la egg Libreville, Gabon. Kon 11 fan la sëriñ bi def ci yoon wi. Kon ngir mu def 21 fan Grand Bassam, loolu it wérut. Sëñ bi bi mu fi jógee, bato bi Conakry la taxaw escale, ñuy wàcc wàcc, ñuy yéeg yéeg, mu taxaw Grand Bassam, ñuy wàcc wàcc, ñuy yéeg yéeg, mu taxaw Cotonou gi nga xamante ni mooy Dahomey. Ma nga fa yegg ci 29 fan ci weeru septembre. Ba mu fa jógee 3 fan la ca def, muy le 2 octobre la sëriñ bi egg Libreville. Bokk na ci jubbante itam ñuy wax ni sëriñ bi 5 at la def Lambaréné, def 2 at Mayumba, te sëriñ bi 5 at la def Mayumba, def 2 at Lambaréné. Yooyu daal sëñ bi moom laa topp ci biir téere bi ngir indi ci loo xamante ni li tax ma ni véritable histoire dafa ànd ak ay delluwaay, ay document ak mbindum mag mi, mag ñi ak mbindum sëriñ bi. Kon daal ci gàttal loolu yi moo tax ma wax ni téere bi mooy dëgg-dëggi mboorum tukkib sëriñ bi ci géej gi.
Jërëjëf Baye Mbaye, loolu yaakaar naa ne leer na nañ ci li nga xamante si ni téere moo ko làmbool ci ay jubbanti ay njuumte yoo xam ni ñu bari bari ñu koy def ci histoire. Xam naa deuxième question bi rek ma jàll ci direct. Yow ku ne xam na ni yow yoon wi moom lu la ñor la, lu loo bëgg la, te it ak défendre gi nga koy défendre jamono ju ne, te ku jug dal ci kawam rek di nga bind wala nga wax, ndax loolu it mooy sunnatul la sunna yonente yi jiitu woon ñëpp, mosuñoo bàyyi kuy nangoo yàq histoire wala ñuy yàq deru nit ku baax ci seen kanam, lu ne dañ ko jubanti. Bokk na ci li Sëriñ Mbàkke Buso doon taggee sëriñ bi. Waaye bala may dikk ci loolu, dama bëgg a laaj rek mooy ñu bëri bëri ci gëstukat ci yoonu murit, xëy na ñi bind wala ñi wax ak yu ni mel, am na ay delluwaay yu ñuy dellu, rawatina am na ñoo xam ne ñu bëri ba dañuy dellu ci wàllu archive ak ñuy bind dund sëñ bi ci ak ci tubaab ak yu ni mel. Ma bëggoon rek boo mënee baaxee maanaam murit yi wala gëstukat yi, maanaam archive national luñ ci war a jër ak luñ ci war a bàyyi, ak tubaab yi fi nekkoon, maanaam rapport yi ñu bind wala yi ñu bind, maanaam lan moo ci wér ak lu ci wérut, ak bu ñuy dellu it ñoom maanaam fa yan lañ war a liir ak yu ñu war a moytu pour ñu gën koo xàmmee daal.
Waaw sëñ bi, xam nga mbirum gëstu moom ay archive soo fekkee tubaab yi bind ko, ndax tubaab yi dañuy ay naafeq, dafa am loo xamante ni lu mel ni seen digganteeg sëriñ bi, lu jiitu ñu yóbbu sëriñ bi Gabon, ñetti rapport la ñu def. Rapport bu njëkk bi, l'administrateur de Saint-Louis muy Leclerc, bi sëñ bi nekkee Mbàkke Bari, ñëw na Jolof ab tournée.
Wax na faak kalaamekat yi nga xamante ni bi sëñ bi nekkee Touba la ñu tàmbali woon kalaame ya. Li ci gën a fes mooy sëñ bi day waajal jihaad, day xeex ak ñoom, dafa denc ay ngànnaay. Moom ci rapport boobu ci la waxe ni sëñ bi nañ ko yóbbu Gabon. Moo njëkk a bind ni nañ yóbbu sëriñ bi Gabon, te booba sëñ bi demagul sax Ndar. Le 10 août bi mu ñëwee jël si sëriñ bi ba yóbbu ko Ndar, ci la def ñaareelu rapport am. Le 15 août la ko def. Booba itam la ca dëng ca biir bari na lool. Ñetteelu rapport bi, le directeur des affaires politiques bi ma la ni bi ñuy àtte sëñ bi ci bureau ba, 10 tubaab la ñu woon ak benn, muy le directeur des affaires politiques Merlin, moo mujjoon doon gouverneur jamono yi sëñ bi di jóge Gabon. Ñetteelu rapport bi moo ko def, ndax alxames 29 ci weeru août la toog ca këram bind la mu bind muy ab rapport. Ba alxames ja dellusee di 5 fan ci weeru septembre ba ñu ko woo, bi mu ñëwee ci bureau bi, loolee mu bindoon rek moom la jàng, moom la dawal. Sàkku nag ni yéen conseil bi dama bëgg lii ma sàkku ci yéen bind ko, yéen ñëpp ngeen signé ni ànd ngeen ci. La mu doon sàkku mooy sëriñ bi daal gisuñu luñ koy toppee, waaye ña ko jiitu woon bañ leen sobantalee, muy El Hadji Omar Foutiyou Tall, Tafsir Maba Jaxu Ba, Ahmadou Cheikhou, Samba Diadana, Mohamed Lamine Dramé, ñoom fa nu mujj ak ñoom gis nañ ko. Kon nag xoddi ko bala ngaa lakkale. Sëñ bi gisagul luñ koy toppee, waaye nañ ko yóbbu Gabon ba ñu fàtte li muy woote. Ñooñu daal di signé ñoom ñëpp ni ànd nañ ci. Kon yow gëstukat bi, soo gisee rapport, bul ko dëggal, bul ko weddi. Jëlal rapport bi, indil ko ñi koy dawal, ñi lay déglu wala ñi koy jàng. Bu ñu ko liiree nag, kenn ku ci nekk yow yaay jëfandikoo sa xel, la la sa xel may. Ndax tubaab yi nag am na loo xamante moom duñ ca indi ay tappale. Am na ci yoo xam ni na mu amee lañ ko bind, lu mel ni ñibbisi sëriñ bi Touba le 19 juillet ca Njaareem. Tubaab yi lañ ca bind munta doon loolu, dañ cay parparloo wala, waaye na yëf ya demee noonu lañ ko bindee. Waaye xeex yi ñu doon xeex ak dammeel yi ak teeñ yi, lu ci mel ni xeexub déqale, dañoo bind wax ni ñaari soldaar la leen Lat Joor reyal. Am na journal yooyu loolu la ñu bind. Waaye am na journal boo xamante ni bii La Croix moom, kër làbbe gi ñoo ko moom. Ñoom dañoo bind wax ni xareb tubaab bi soo ko defoon ñeenti xaaj, ñetti xaaj yépp Lat Joor rey na leen. Kon tubaab yi ci yu mel noonu la ñu daan tappalee. Bu ñu xeexee, lu ñu leen reyal ñu wàññi ko, la ñu reyal ñële ñu yokk ko. Ba tax na booy gëstu, boo gisee ab rapport fekke woo ko, dañ ko bind rek, bul ni lii moo am moo ca wér wala lii wéru ci. Yow daal indil, tegal ñi lay topp. Ñooñu nag kenn ku ci ne yaay jëfandikoo sa xel, kenn ku ne xam na lu xel nungu ak lu mu nungul. Waaye nag bu fekkee gis nga ci biir loo xam ne wóor na la ni lii demewul noonu, wala ab lël muy dat boo xamante ni bii demewul noonu, comme téere teesu Rawaan Mbay bi, moom ma ngay wax ni sëñ bi 1887 la sanc Daarul Manaan, Daaru Salaam, te sëñ bi 1886 la ko sanc. Ma ngay wax ni Lat Joor ñëw na fekk sëñ bi Daarul Manaan, te Lat Joor faatu na ba mu am 14 at, ñu doog a sanc Daarul Manaan. Kon bu nu faa fekk sëriñ bi. Ma ngay bind moom Rawaan di wax ni conseil privé bi le 9 septembre lañ ko amaloon, te le 5 septembre la woon. Yu mel noonu moo bari ci mbind yi. Ba tax na nag yow miy gëstu, boo gisee génneel rek, waaye loo xamante ni amoo ca lu la wóor, bul ko jéem a atte. Ndax damay dégg ñu bari naan Mbaye Guèye moom dafa gëm tubaab yi, yëfi tubaab yi lay indi. Déedéet, gëmuma tubaab yi de, waaye Sëriñ Tubaab moom fi ñu toll ngir nga mën a am ci moom lu yees, ñu xam ci moom lu ñu xamul woon, ci mbindum tubaab yi rek ngay mën a dellu. Lu tax mag ñi fi nekkoon, muy Sëriñ Basiru, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëñ Moussa Ka, li ñu bind lépp murid yi jàng nañ ko, gis nañu ko. Kon ci kàgguy nasaraan bi ci ngay mën a dem ngir génne lu yees. Ndax toujours damay wax ni Gis naa document boo xamante ni ab journal bu ñu doon wax Mémorial de la Loire et de la Haute-Loire, mu daan génn ci dëkk bu ñuy wax Saint-Étienne ca France. Journal bi génnoon ci 22 ci weeru août 1926, nga xam ni daanaka at lañ ca teg sëñ bi ñibbisi Touba. Am na ci article boo xamante ni bii wiiw Ahmadou Bamba lañ ko tuddee, tagg ci sëriñ bi ay tagg, ndax bi ñu soxlaa xaalis te ñëw njaareem te sëñ bi joxe 100 000, ca lañ ko doon tagg bay wax ni sëriñ bi moo man président France, sëñ Ahmadou Bamba man na ko fukki yoon, ndax moom 10 000 la président joxe, sëriñ bi joxe 100 000. 100 000 yooyu itam damay gis ñu bari di bind di wax naan sëriñ bi, surtout téeréeb Omar Ba bi di Cheikh Ahmadou Bamba face à l'autorité coloniale, ñu ni sëriñ bi ak ñi soxlu yoon wi naan ñoom kat seen sëriñ bi dafa dem ba mujj muy collaborer di maslaak tubaab yi, joxe nañ soldaar bi ñu dévaluer franc français bi, jàppale na tubaab yi 100 000. Te Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mi ñaareelu xalifa borom Daarul Muxti fekke woon mbir ma, daf nu ko nettali, dafa wax ni moom da daan def màggalug daaru gu ne, bu ñu demee ci cérémonie ba day tàmbali wax ci borom daaru. Daana wax ni wax ci sa waajur dafa bokkul ci ak nite, waaye ku woo ay nit ci mbir ba ñu ñëw nga war leen a wax ca mbir ma. Moo tax balaa tàmbalee waxtaan wi day indi ay xissa ci borom Daarul Muxti. Màggalug 1986 ba muy wax ci borom Daaru Muxti la ni sëñ bi de nekk na njaareem, tubaab yi ñëw fa ni ko doona soxla 100 000. Nee na sëriñ bi ni leen lool de du lañ ma waxoon, waaye nee na nit ku nekk am na ñu man ci yow dara, ñooña ñooy wax di wax di wax ba sëñ bi ni leen kon dem leen ci kër ga, bu ngeen demee ngeen wàññal leen 100 000. Ñu dem wàññal tubaab yi 100 000, tubaab yi dem. Li may wax ci naafequ tubaab yi, ñoom loolu ñuy wax naan dañoo dévaluer woon franc français bi, tubaab yi ñoom ñu ngi ko tuddee woon contribution volontaire, joxe goo xamante ni bi yaa koy joxe ci sa coobare, wax ni ñëpp dañoo ñëw Ndakaaru ngir joxe la ñuy joxe, te sëñ bi moom demul Ndakaaru, ndax sëñ bi bi mu ñëwee ni ñu ko indee Njaare 1912, 1921 la ko gouverneur Merlin mii ma leen ni moo doonoon le directeur des affaires politiques ca bureau ba ca Ndar, moo jàngoon rapport ba, moo woolu woon sëñ bi, te ba muy dem mu ànd ak Cheikh Moustapha ak maam Cheikh Anta. Kon benn yoon boobu la fa génn te demul woon ngir yóbbu xaalis, ndax loolu 1921 la, lii di 1926. Kon yu mel noonu yow boo dee gëstu, boo gisee rek génneel tegal nit ñi, nit ñi bu ñu ko jàngee ñoom ñooy jëfandikoo seen xel xam lii nekk na wala nekkul. Waaye nag loolu ma wax ni tubaab yi ba ñuy sant sëñ bi ba bind wiiw Ahmadou Bamba, booba mag ñaa ngi fi, waaye tubaab yi ba ñu ko bindee mag ñi gisuñu ko, ndax bu ko mag ñi gisoon danañu ci àddu, sëñ Moussa Ka dana ci woy, ndax nit ki mënoo ko jël noonu ko di ko sànki mujj nga di ko tagg. Kon gëstukat bi daal su fekkente ni dem na ci kàggu yi muy archive yi, la mu fa gis bu ko ñoree na ko génne, bu ko génnee na ko tegal nit ñi, bu mu ni wér na, bu mu ni wérul.
Jërëjëf Baye Mbaye, loolu am na solo lool. Kon képp koo xam ne gis nga dara rek te la nga gis nekkul loo xam wala looy sikk sàkk wala loolu leerut, da ngay jokkoo ak ku mel ni moom, mën na la cee gindi wala mu xam waxal la loola lan lay wuññu dëgg wuññu dëgg-dëgg ak la ca wér ak la ca wérut. Kon xam naa damay dugg rek ci troisième laaj bi. Wax nga ko léegi Baye Mbaye, sëñ bi dañ ko génne yóbbu ko Gabon. Kon mel na ni am na yuñ tànnoon ne moom lañ koy moom maanaam loolu lañ koy def, benn ñu wàcc ko ci réew mi wala ñu jël bakkan bi wala ñu génne ko, ñu jël décision ne dañ koy génne yóbbu ko Gabon. Am na laaj boo xam ne dama koy laaj foofu, lan moo tax ñu jël ñu ne atte ko dañ koy yóbbu Gabon ba noppi ànd ak loolu ñu koy booleeg gaynde ak yu ni mel loo xam ni bakkan mën na ci rot, maanaam ñaar yooyu noonu nan lañ ko mën a déggee?
Waaw sëriñ bi, Maanaam tubaab yi ni ñu yóbbu sëñ bi Gabon, lañ ci jublu woon mooy lor ko, jël bakkanam te duñ ci feeñ. Ndax sëñ bi ñoom tubaab yi nattu nañ ko 200 nattu ak 85 nattu, muy ay Baqara. Sëñ Musaa Ka nee na masoon nay wax ak aw nit banaa nattu yiñ ma teg limub sunatul axwaani lañ teg Sëriñ Tuuba. Kon tubaab yi jël bakkanam jéem nañ ko ay yooni yoon, fetal nañ ko, dugal nañ ko ci kàmb, boole nañ ko gaynde, waaye sunu borom moo musal Sëriñ Tuuba, te suñ borom ku mu musal nga mucc. Wax naa la ni dañ ni ca bureau ba ca Ndar nañ ko génne yóbbu ko Gabon nga xam ni kenn du ko fa gëm, ba ñi ko toppoon fàtte ko. Kon loolu lañ ci jublu woon. Wala nëgë ni mënoon naa fekk boo bëggee ziyaare barabu sëñ bi Gabon ngay dem, Lambaréné ngay dem, wala Mayumba wala Libreville. Waaye sëñ bi sunu borom moo ko aaral boppam, ndax xasida hasbunallahu wa ni'mal wakil googee mu bindoon ca yoor yooru ca tàkkusaani ajjuma ja, te ca suba sa mu génn, la mu ca waxoon rek moom sunu borom daf ko daan wax. Maanaam sunu borom da daan wax sëñ bi, maanaam day may sëñ bi ba noppi doog ni ko ñaan ma. Xam nga ku mel noonu nga xamante ni bii sunu borom daf lay may li nga bëgg ba noppi doog ni la ñaan ma, kooku boo ko jéemalee yow doomu aadama du sotti. Te sëriñ bi ci boppam moom moo waxoon ni maanaam képp koo xamante ni yaa ngi léewtoo ak man, sunu borom ngay léewtool. Ndax boo demee ci xasida googu nga xamante ni sunu borom ak yonent bi sëngi nañ ko, ma ngay wax ca biir xasida ga: xamidtu man yaxsimu nii min ad-darar min kulli seytaanin wa jinnin wa basar. Kon ku wax loolu te nga xamante ni sunu borom moo lay may ba noppi ni la ñaan ma, yow nga wax ni sant naa sama borom mi nga xamante ni moo ma musal ci jëpp lor ju bàyyi ko ci seytaane wala jinne wala doomu aadama te génn ko. Kon xamoon nga ni lori tubaab bi du man ci yow dara. Waaye sëñ bi am na woykat yu daan wax naa bu ko neexoon du dem géej, bu ko neexoon du dem géej. Waaye sëñ bi ma nga doon dem, waaye xamoon na ni dana dellu si. Ndax lii mu wax, bayit wii mu wax nii rek, wane woon na ni suñ borom moom ñii fi nekk, nit a fi nekk, jinne, doomu aadama ak seytaane, te ñoom ñépp seenu lor sunu borom musaloon na ci sëriñ bi. Kon sëriñ bi ci boppam moom xamoon na ni dana dellu si. Gabon googee ñu ko yóbbu woon nag, ñoom xamoon nañ ni forêt équatoriale ba fa nekk, taw ba fa nekk, raamat ya fa nekk, muy jaan, jiit, ay mbott ak ay jalaal, ñu jël nit sànni la fa, doo fa jóge, da nga faatu. Kon ñoom ñi ngi doon xalaat keew ma, muy environnement ba la ñu bëgg, te mooy lor sëñ bi mu defal leen ko. Waaye sëñ bi moom day ko sunu borom aar, moo tax mënaluñu ko dara. Bañ ko yóbbu Gabon daal, bëggoon nañu ko lor, ba ñu demee jéem nañu mu sottiwul. Moo tax ñu changé stratégie, changé aw doxalin. Li maanaam jamono jooju liquider, maanaam résistant yi ñu doon jàpp, dañoo bëggoon di leen, li tubaab di wax liquider leen physiquement, mooy faat leen. Waaye bi sëñ bi dellu see nag, jamono yi ñu koy yóbbu gànnaar ak ci nag yooyu, dañoo changé wu doxalin, stratégie, maanaam isolement la ñu mujjoon di def. Sëñ bi bi ñu ko yóbbu Ceyeen, bañoon kenn fekk ko fa, waaye nit ñi dañuy fàq, mujj ñu ni dañuy wut visa bala ngaa dem Ceyeen, visa bu jafe, ndax dañoo jëkkoon ni ko fay lemp ñu bàyyi la nga dem Ceyeen. Murid yi fàq ñu, loola metti leen. Commandant Louga ci 2 fan ci weeru octobre 1907 mu bind gouverneur ni ko léegi daal nan wut ab visa. Visa ba nag moo gën a metti visa Schengen bi ñuy wut léegi wala visa ab Amérique.
Waaye ba ñu demee ba nit ñi di fàq di fa fekk sëñ bi, dañu ni kat booy ba nu jëlee ko fi, ndax fii ni ko indi woon ngir ber ko, isolé ko, suñ ko fi bàyyee dana fi sos, dana fi sàkk ay Ahmadou Bamba yu bari. Te mooy tarbiya ruux ki mu doon def di defar nit ñi. Ñu ni nag kon nañ ko yóbbu Njaareem ga nga xamante ni dëkk bu jaxasoo la, course yaag cinéma yaag lépp a nga fa, ndax mu mën a yàq tawhiidam. Kon loolu lañ ci jublu woon.
Jërëjëf Baye Mbaye. Kon xam naa damay laaj bu mujj bi rek, ndax 30 minutes rek la ñu amoon, yaakaar naa ne mi ngi jeex. Xam naa ni kon laaj bu mujj bi rek day jëm ci laaj bu mujj bi rek day jëm ci histoire boo xam ni maanaam ñu ngi koy wax fan yii yëpp, mooy jàngum tubaab ci sëriñ bi, ci la tubaab bi sàkku woon ca moom ci jàngum tubaab ci école boo xam ne dañ ko fiy def. Lan la ci sëñ ba waxoon ak lan la ci tubaab yi wax? Ak it gis nañ ni jamono yi yëpp wala at yi yëpp yaa ngi bind ci ñu bëree bëri di leen tontu ak yu ni mel, ku mel ni Rawaan Mbaye ak li nga ci bind ak film yi nga ci def te mooy ci xam sa réew. Ak it ku mel ni it Serigne Cheikh Gueye am na lu mu bind fan yi ñu gis ko, loo xam ni ay njuumte la xëy na noonu ko jàppee. Ñu bëgg a xam rek ay leeral yu ci yu mel noonu ak lan moo ci jubul ak loo ci war a jubanti.
Waaw, sëñ bi, ci sa laaj bu mujj bi, am na lu ma doon waajal sax ci mbirum école boobu. Lu jëmmi sax école bi, waaye dama dégg Moustapha Diakhaté duural ci sëñ Touba, wax ni sëñ Touba dafa nungu woon école publique ci Njaareem, te yëf ya demewul noonu. Tubaab yi ci seen bopp ñoo ñëw ci sëñ bi ci Njaareem ni ko: nun daal gis nañu sunu des sunu jafe-jafe sunu digganteeg yow mooy daaka toro. Daaka toro mooy interprète. Nun daal bu ñu ñëwee di wax ak yow, gis nañu li liñ lay wax, interprète yi duñ ko waxee noonu. Maanaam barrage linguistique yi tubaab yi wax dox na sunu diggante ak yow. Léegi nag danoo am école boobu, danoo bëggoon nga tànn ay dong indi leen fa ñuy jàng làkk wi, ba saa buñ la soxlaatee buñ ñëwee sa dong ngay bopp ñooy doon daakatoro yi ñoo nuy interpréter. Sëñ bi di xamal leen ni leen nañ ko may, dégg na leen. Daal di woo sëñ Modou Moustapha, yónni ko ci borom Daaru Muxti ak maam Cheikh Anta ak sëñ Mbàkke Bousso. Cheikh Moustapha ñëw gaaral borom Daaru Muxti loolu yi tubaab yi wax. Borom Daaru Muxti xamal ko ni ko loolu tubaab yi wax man ànduma ci, ndax bëgguma taalibe yi ñu jël leen jox leen tubaab yi ñuy def ci ñoom seen jikko di leen yar, loolu ànduma ci. Mu jóge ci dem ci maam Cheikh Anta wax ko li tubaab yi wax sëriñ bi. Maam Cheikh Anta ni ko tubaab yi day dégg seenu làkk baax na, ndax ndagam dañuy jëflante ñoom noog ñoom ñoo nekk, fexe ba dongo yi dégg seenu làkk ba loolu yi ñu ko waxee bu ñuy waxateeg sëriñ bi ab donga mooy dox ca diggante ba doon dàkkatoro bi di interprète bi, loolu lu baax la. Cheikh Moustapha dem ci sëñ Mbàkke Bousso xamal ko ni ko sëñ bi da ko yebaloon ci borom daaru ak maam Cheikh Anta ak moom mii, wax ko la borom daaru moo ci wax, wax ko la maam Cheikh Anta wax. Bañ ba mu ko waxee sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Mbàkke Bousso ni ndagam borom daaru lii la wax àndu ci. Maam Cheikh Anta ni nañ jàng làkk wi, kon nañu jël li ci digg bi, mooy nañu jël dongo yi yóbbu leen ñuy jàngi làkk wa te yar ba bu mu ca bokk. Nañu dem rek ñu jàngal leen làkk wi, ñu ñibb si nekk ci daara ji, wéyal seenu tarbiya ak seen jàng ak loolu. Loolee moo jur école publique bi na sëñ bi soxla wutub école. Loolee la ñu wax bañ ko defee Njaareem, bañ ko defee ñu tànn ay dongo ñuy dem di jàngi làkk wi. Gannaaw bu fi sëñ bi jógee école ba Cheikh Moustapha El Kérim moom la tubaab yi sàkk woon ci moom ngir mu yeesal ko. Dégg naa Moustapha Diakhaté di wax ni école bu sëñ Touba boobee ci jamono sëñ Touba ci la Cheikh Anta Diop jànge, te loolu mënut a nekk. Cheikh Anta Diop 1923 la feeñ, sëñ bi jógee fi 1927. Ginnaaw sëriñ bi nag Cheikh Moustapha la tubaab yi sàkk woon ci moom mu yeesal école ba. École boobu maa ngi ak benn document bopp La ci Cheikh Moustapha def, tubaab yi yoraloon nañ ko ci bor xaalis bu takku boo xamante ni am na conseil colonial boobu ka ñuy wax Adama Lo. Conseil colonial bu doon tey moo doon Assemblée nationale. Adama Lo moo fa teewaloon Bawol. Maa ngi document bu muy wax gouverneur ni ko Cheikh Moustapha dañ ko yoral xaalis boobu yàgg na ci école franco mouride bii la woon, te moom day tabax juma, kon yàlla na ñu remboursé ko ab xaalisam. Tubaab yi ba ñu tàmbalee loola njaareem, ñu ñëw ci sëriñ bi ni ko dañoo bëgg ñu def ko Mbàkke Bawol. Sëriñ bi di leen Mbàkke Bawol dafa am borom, am kilifa muy sëñ Mor Jaara, da ngeen dem waxtaan ci ak moom. Ba ñëwee gaaral ko sëñ Mor Jaara, sëñ Mor Jaara wax leen li sëñ bi waxoon, maanaam nañu leen di jàngal làkk wi, waaye yar beeg ak njàngum diine meeg yooyu moom nañ ñu ko bàyyee. Ba taxoon na mu dugal ca sëñ Moulay Bousso, dugaloon nañ ko ci école boobee. Nee na dafa am bis muy dem ci école ba romb sëñ Masamba, sëñ Masamba laaj ko fu mu jëm, mu wax ko ko, sëñ Masamba ni ko kaay kaay bindal ma lii, moo ëpp solo loolee. Kon école bi ci gàttal noonu la demee. Def naa ci ab vidéo bu gën a yaatu, waaye bu Moustapha Diakhaté tëb rek ni Serigne Touba dafa nungu woon wala dafa àndoon ci école publique bi. Bon, li ci des muy fi may jeexale, téere bii ku ñuy wax Cheikh Gueye Enda bind ko te tudde ko Touba capitale des Mourides. Wax naa ko ci vidéo bi ma defoon, ay étudiants yu nekk université Cheikh Anta Diop, ñoom ñoo ni saa bu ñuy jàng lu jëm ci Touba dañ leen di def delluwaay téere ba. Ba ñu demee ci téere ba nag ñu gis ca lu ñu bind lool jaaxal na leen, ñu yónnee ma ko, ma xool ko xam ni amut. Moo tax ma def ab vidéo wax ni Cheikh Gueye lii mu bindoon te wérut te mu nekk ci xolub organisation murid yi, na dellu si bindaat wax ni dama juum. Bu ko defee mbind fi lay sax, ndax Cheikh Gueye bu dee murid la nekk ci yëngu murid yi, bind ab téere wax ci lu dul noonu, ña bokkut ci yoon wi wala ñuy noonu yoon wi mën nañ ne ah Cheikh Gueye li mu wax dëgg la, ndax li mu bind ci yoon wi suñu jëlee boole ko ci yëngu-yëngu yoon wi, kii dafa am ay dossier wala lu mu xam lu mu bindul, ñu bañ mu wax ko, moo tax ñu di ko neexal. Am naa ñu ma jokk kan ci Cheikh Gueye sëñ bi xam naa du fekk waxtu dafa gàtt, dama lay yónnee vidéo bi ma ci def, ndax wax naa la mu ci wax lépp, ndax duural na ci Cheikh Moustapha, duural na ci sa maam di sa turandoo sëñ Fallou, maam Cheikh Anta borom Daarul Moti, sëñ Modou Bousso Dieng, sëñ Cheikh Fatma. Ci gàttal daal dafa wax ni maanaam sëñ bi bi mu fi jógee ginnaaw miraasub sëñ bi, njaboot gi dañ ci doon xëccoo ba man ni miraasum sëñ bi moo doon miraas mi ëpp coow ci Sénégal. Boo seetaanee vidéo bi, loolu yëpp leeral naa ko ci. Am na nag ñu may jokk ni ma naa dindi vidéo bi. Vidéo bi moom lenn rek mooy tax ma mën koo dindi, mooy na seetal sëriñ bi, na ñëw moog waa Rawdu Rayaahin ñu def livre blanc jubbanti la mu dëngal, wala waa Rawdu jël téere bi càmbar ko la ca dëng ñu jubbanti ko. Bu boobaa dinaa dindi vidéo bi, waaye bu dul loolu du ma ko dindi. Ndax am na ñu ma wax ni ma am na ñuy wax naan Mbaye Gueye jàngut, Mbaye Gueye mënut a lire français. Man leen man nëbbatuwuma, jànguma tubaab. Dimanche jee jàll le 11, téere bi ma bind wax naa leen ni leen man jànguma école, loolu man nëbbuma ko. Bu fekkonte ni téere yi ñu bind en chinois wala anglais wala lu man di doon, mais dañ koy traduire ci làkk yu baree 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 bare. Am na sax ñuy wax ni lii muy wax ni mënu koo liir, dañ ko koo liiral. Ñooñu nag la ñuy wax amut. Man ka agrégé na ñëw ma d'accord ko. Xanaa kay dañ naan aw làkkam jubul waaye déggul tubaab. Lu waay mën a làkk ci tubaab mën naa ko tekki ci wolof. Kon ña nga xamante ni bii dañ maa mere ba dégg naa, gisuma ko sax, dañ ma ko wax, ña ngay bind naan amul xam-xam, dañuy wax rek ma am xam-xam ak jàmm. Xam-xam dafa bari façon. Mbirum sëñ baa ngi nii, ku ci am say diplôme wala si agrégation ñëwal yaag man. Bi may tontu Rawaan Mbay, dañoo waxoon ni professeur Rawaan Mbay koo xamante ni bii amoo sax benn diplôme nga di ko tontu.
Ma ni leen lii mu bind moom, buñ ci demee maak moom, man maay doon professeur bi, moom mooy doon dong bi. Kon yoonu murit wi, lii ma wax, ku mu metti mattal sa bakkan. Maag yow bu nu gisanteeti ci àddina li des ci sunu dund, man Serigne Touba dama caa maslaawut ak kenn. Cheikh Gueye xawma ko, musuma koo gis, ëmbaluma ko dara, waaye jëf jëmu jëf la mu bind loolee ca la àndul, moom lay dénoncé tey, di ko dénoncé ëllëg. Cheikh Gueye mënut a ëpp maqaama sëriñ bi, ndax Rawaan Mbay bi ma koy tontu dañ doon wax naan ma Rawaan Mbay li mu jëfal lislaam nga di ko tontu. Ma ne leen Rawaan dafa jëfal lislaam lu Sëñ Tuubaa jëfalul lislaam. Waaye kon itam ku ñëw naan ma Cheikh Gueye ni mu mel ci yoon wi, kilifa la ci, def na lii, def na lii, da nga ko war a suturaal, waroo ko wax. Cheikh Gueye dafa def ci yoon wi lu ci Cheikh Moustapha moom muy tuumaal defut, daf caa def lu Sëñ Fallu defut. Ba tax na mbirum Cheikh Gueye mi nii la demee, bind na ci sëñ bi loolu wérut na ko ma dindi, ma def ab vidéo te xam le ni su ko dindiwul danaa bind. Su ma ko bindee nag, ku mu neex nga liir, ku mu neex nga bañ a liir, waaye li fekk maa ngi noyyi di sojo ko wér, ku wax ci sëriñ bi wala nga bind ci lu nekkul defarul te xam ni maa ngi sa kaw. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Mbaye, ñoo ngi sant bu baax ñu ne di gërëm, di la ñaan Yàlla suñu borom dool la tawfeex rek ci waxtaan wi nga xam ne waxtaan wu am solo woowu noonu. Bëri na ñu nekk ci yoon wi ñoo xam ne ñi ngi am ay xalaat ci téere Sëñ Bassirou Mbacké te doomu Sëñ Tuubaa, te kenn waxu leen dind ko, te kenn waxu, te kenn coowu leen sax, leen bàyyi noonu ñuy coow di wax lu leen neex asamaan nag kon keneen. Waaw, kon yaakaar naa ni te xam-xam daa nangu loolu, xam-xam nangu na ko, xam-xam nangu na am xalaat ci téere nit wala nga naqadu ko wala nga critiqué ko, loolu yëfu xam-xam la. Mën naa nekk débat xam-xam bu am solo boo xam ne ay xalaat dafay giñ ko. Sëñ Bay nag xam nañ ko ci lii, ci ay taxawaayam ci yoonu murit ak ci jubbanti yu bari bari ci ñoo xam ne dañuy réeral histoire ak yu ne mel. Kon téere yi nga def yëpp yàlla na ko suñ borom gërëm, sëriñ bi it nangul ko, te ne bokk ci yam gën a gërëm, ndax da ngaa bokk ci ñi nga xamante si ni ñooy ñoŋal yoon wi, di ko aar, di ko sàmm, rawatina ci wàllu bind. Ñu leen di gërëm bu baax, di am mbégte bu baax ci jàkkaarloog yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.